Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alghurri almayamin wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Wa mallikanni nafsa wa trudi llain qabla intixaaliya li gayri ya muin. Waj'al hawaaya taabi'an lima tuhib, wa liyahab fi lxalqi ma minka uhib, bila duraarin wa bila adaawa, waltaqini jawaalib alshaqaawa. Amiina ya rabbi bi xurmati nnabi wal qalba minni kulla durrin jannibi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki jullit yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam bu tedd boobu, di leen jaajëfal ci teew gi ngeen teewaat di ànd ak ñun ak jataayu xam-xam yi nga xam ne daairatu Muxaddamatul Xidma moo koy taxawe ci jamono ju ne, rawatina ci weeru koor. Muy ay bind yoo xam ne dañ koy nafar ci wàllu diine ak ay xew-xew yoo xam ne dañ koy jàngat ci ni ko lislaam gise. Ba tey ñuy ñëw ci ay fatawa, ay tontu ci laaj ak diine. Tey nag mu nekk temub diine ba pare nekk temub société boo xam ne ni mbooloo mépp danañ ko soxla. Ñuy waxtaane tey ar rishwatu, muy liñ naan ger, corruption. Ñu koy ànd ak suñu mbokk, suñu sëriñ, Sëriñ Moodu Xabbaan Mbàkke, moom Sëñ Muhammadul Murtada, moom Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Moodu Xabbaan nag, ci ak tënk, comme niñ ko xamee, di doomi soxna, jaar fi doomi soxna di jaar fépp, tàmbalee ci alxuraan, mu jaar ci kër Matar Binta, kër Baay Sëriñ Jatara, ak fee ca Xuru Mbàkke ca Sëriñ Siraaji Jaxate. Bu dee ci wàllu xam-xam, jaar na ci Sëriñ Abibu Imaam, Sëriñ Moustapha Mbay Longoor, jaar na ci Al Azhar, jaar na ba tey dem Mauritanie ci Madrasatul Awn, wala ñu koy wax Masjidu Shurafa. Ba tey jóge na fa am bourse Nouakchott ci école bi ñuy wax al Madrasa as-Sanawiya al Arabiya. Mu demoon ci filière bi ñuy wax Shu'batul Adab al Asliya. Ginnaaw ba mu fa jógee, Sëriñ Mouhamadul Murtada sàkku ci moom muy jàngale fee ci Azhar Thiès, nga xam ne ba tey nekkoon na fa muraqib. Ginnaaw bi def na li ñu naan ataallum an bu'd, di enseignement à distance, ca dëkk bee ca Malaisie, nekk ca Asie, ca université ba ñuy wax Jaamiatul Madina al Alamiya, nga xam ne dem fa ba am fa bac plus 4 di maîtrise ci al fiqh wa usuluhu. Ba tey nekkoon na représentant yoonu murit ca Maroc ci mahadu Muhammad as-Sadis bi nga xam ne mooy formé imaam yi. Ba tey nekkoon na fa tamit mushrif, dox diggante sénégalais fa nekkoon yépp seen diggante ak idaara ba. Ba jëmmi jamono ji mi ngi wéyal ay gëstoom ci wàllu xam-xam. Kon sëñ Modou Xabbaan war naa dikk ak yéen ci ar-rishwa, di ger, di corruption. Dana tàmbali ak yéen ci xamal leen lan mooy ger buñ ko waxee ci dégginu diine. Bu ca yaatalee, dana ñëw ci àtteb ger ci lislaam. Bu ca paree, dana ñëw ci màndargay ger ak misaal yuñ ci mën a joxe ak ni mi màndarga woo ay aspect. Bu paree, dana ñëw ci yeete ci feebar bii di ger, conscientiser nit ñi bañ gën koo bàyyi xel, conséquences yu bon yi ci nekk. Bu ca jógee nag, dana ñëw indil ñu ay yoon Ay moyens yoo xam ne buñ ci jaaree danañ mën a xeex ger jële ko fi. Kon loolu mooy tëraliinu waxtaan wi, incha Allah. Kon ñu bàyyi leen ak sëriñ bi. Kon sëriñ Modou Xabbaan, taxabal, tafaddal mashkura.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin wa ala sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fi lbidaaya ataqaddamu bi jazili shukri wa taqdiri wal irfaan bil jamil ila daairati muqaddamati alxidma ala xusni ishraafihim ala hadihi aljalasat ramadaniya almufida wal maidatayni wa ishraafihim ala almaidatayni allatayni ixdaahuma yuqaddamu fiha maa yugaddi al arwaaxa wal quluub, wa saaniya yuqaddamu fiha maa yugaddi al abdaan. Fi kulli maaidatin yajidu fiha almutaxalliquna xawlaha maa yashtahun. Bokki jullit yi fi teew ak ñi topp jotaay bi fu ñu mën a nekk, ginnaaw bu ñu leen nuyoo nuyoo lislaam, ñi ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp ci weeru koor wu tedd wi nga xam ne man allahu alayna bi tafayyu fi diyaalihi, te Yàlla baaxee nu nu fekke ko daaw, mu baax nu ren itam ñu teewaat ko. Ñi ngi ñaan mu may ñu teew ak at yu bare bare te kenn bañ a manqué, te lu ñu ci jëf mu nangul nu ko. Ginnaaw loolu, ni ko mbokk mi waxe rek, tomb bu ñu fas yéene waxtaanee ak yéen mooy rishwa. Ar-rishwatu madaahiruha wa athaaruha ala al-fard wal mujtama. Ar-rishwatu, ni ko borom xaamuus waxee, musallasa la. Dañuy wax rishwatu, di wax rushwatu, di wax rashwatu. Wolof di ko wax ger, tubaab yi di ko wax corruption. Loolu nag mbir la moo xam ne mu doy doy waar la, te am ay feeñukaay. Bari na ay feeñukaay yoo xam ne ku xool danga ko gis, ku déglu danga ko dégg. Mu tasaaroo lool ci société yu bare bare, tasaaroo ci pénc yu bare bare, te am ay jeexit yuy delloo gannaaw, jeexit yoo xam ne day màbb waaye du tabax, day delloo gannaaw nit ki, jëmmi nit ki nga xam ne kenn kenn la, nekk membre ci pénc mi, di delloo gannaaw itam pénc mi. Te loolu ku seetlu da nga gis ay yàqu-yàqu. Ger nag ci mustalahul Quran karim mooy alfasaad. Zahara alfasaadu fi lbarri walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiqahum ba'da allazi amilu laallahum yarjiun. Lépp lu yàqu-yàqu boo gis ci jéeri ji ak géej gi, loxol nit a ca tàbbi, loxol nit ñi ñoo ca tàbbi. Kon fasaad ci mustalahul Quran moom mooy rashwa. Fasaad nag mën naa nekk alfasaadul aradi wala mu nekk alfasaadul muassasi. Fasaad bu ñu ko waxee mooy corruption bi. Léeg-léeg ñi nga xam ne ay fonctionnaires yu ndaw lañ, diggante citoyen bi ak fonctionnaire bi mooy dox Seen diggante. Loolu mooy alfasaadul aradi yi. Waaye léeg-léeg mu nekk itam alfasaadul muassasi yi nga xam ne ay institution la. Waaye loolu li muy tegtal, li muy wane rek mooy ne ndeke doomu aadama doomu aadama mënut a dund moom rek. Ger pour ger ngir mu am fokk mu dox diggante ñaari nit. Jarima sunaiya la. Ndax doomu aadama Yàlla daf ko binde mu nekk ijtimaa'in bi tab'i, maanaam ci ni ko Yàlla binde dafa nekk sociable, fokk mu jaxasoog yeneen i moroomam, yeneen i nattangoom, door a mën a dund, mënut a dund moom rek ci beru. Loolu moo waral ger mënta am ci lu dul ab société boo xam ne ay nit dafay nekk di fa dund, am ñu leen di àtte, lu ñuy wax état. Moo tax fu ñu ko gisee ñaare rek ci diggante responsable lay doon ci état bi, ci koo xam day yor service public ak citoyen simple bi nga xam ne mooy borom maslaxa mi. Nga xam ne la muy jël di ko jox kooku muy tudd rachi, kiy jël di joxe moom la ñuy wax rachi. Ki muy jox mooy almurtashi, kiy jël li mu koy jox mooy rashwa. Rashwa nag dafa bari tur, léeg-léeg ñu tudde ko suxtu, léeg-léeg ñu tudd ko albirtil. Suxtu bari na lu mu rot ci alquran, sunu borom di ci ŋàññi yahud yi nga xam, ndax ñoom ñoo njëkk a jarimatu rashwa, ñoom ñooy ñi ko njëkk a tasaare ci kaw suuf. Sammaa'una lil kadibi akkaaluuna li suxt. Loolu moom yahud yi ñoo ko njëkk a def ci kaw suuf. Te Yàlla ŋàññi leen ci boo demee ci sooratul Maayida, mu ŋàññi leen ci bu baax a baax. Lawlaa yanhaahum rabbaaniyuun wal ahbaaru an qawlihim al isma wa aklihim suxta labisa maa kaanu yasnaun. Kon ger ci société lay mën a am, ci keppaaru état, lu ñuy wax état, ñuy atte. Kiy joxe mooy rachi, ki koy jël mooy almurtashi. Li mu koy jox moo tudd rashwa. Loolu nag day yàq, ndax ki nga xam ne jàpp na ne moom dafa am alalam wala mu am baatam, nga xam ne li mu bëgg rek lay xool, intérêt boppam rek, nam ci saa xam na ne bu ci bëggee jot ci li mu bëgg, xam na ne ci poosam, benn mu jaar ci poosam wala mu jaar ci nufuusam. Moo tax ak nufuus ak nuquud, ci ñaar yooyu la ger di mën a amee. Moo tax ñëpp, société yëpp ñoo condamné, ñoo ko, société yëpp ñooy xeex ger. Société bu bëgg a dem ca kanam bu ne doon nangu ger, ndax ger day yàq jikkoy société. Ger day tax ab société suufee, day tax ay institution nërmeelu, yàq seeni jikko. Te jikko kat, bu ñu dee wax nit, jikko tax, bu ñu dee wax aw xeet, seeni jikko ñoo tax. Ne ko kat ba waxe woon muy Shawqi: wa innamal umamul axlaaqu ma baqiyat, fa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Ger kenn waru koo woyofal. Ci biir loolu nag, ngir waxtaane tomb bi, mawdu bi, kon nii lañ koy séddalee. Mooy gi ñu ginnaaw bi ñu xamle lan mooy ger ci luxa, te mooy rashwa, mooy ñu ngi ko jële ci richa, mushtaqun min richa, mooy baag li nit ki yor ci teen, baag bi muy yor ngir am ndox, ci leen jëlee rashwa. Bi jaamil idla, ndax day yor li ñu naan yor day weesuloo. Kiy gere day am lu muy joxe ki muy ger, ndax am na lu muy séntu ci moom.
Ci richa googu la ñu ko jëlee. Yor na it maanaam soxtu, comme ni ñu ko waxee, te yahudi njëkk koo tasaare ci kaw suuf. Ak li ñuy wax al birtil, te mooy alxajarul mustatil. Birtil mooy doj woo xam ne li ñu naan saañ gémmiñ, nga xam ne responsable bi moo xam qaadi ji àtte la, wala responsable ki nekk ki yor benn service public te nga bëgg ci moom dara loo xam ne du sa àq. Ci boobaa nag ñaar ñëpp am bàkkaar, mooy raché ak murtashi, ñëpp dañu am bàkkaar. Nga bëgg loo xam ne du sa àq, nga bëgg cee jot, am loo ko jox ngir saaño ko gémmiñam, ngir mu dummuyu ca loola. Moo tax des na ko tudde soxtu, di ko tudde birtil. Ab àtteem ci sharia al islamiyya, ginnaaw ba ñu ko xamlee ci léegi, loolu mooy maanaam loxo mi mooy lu mel ne baag la booy yor di indi ndox. Waaye bu dee ci istilaax ci sharia nag mooy lépp loo xam nit ki daf koy joxe li ibtaali xaqin aw li ixqaaqi baatil. Li ngay joxe danga caa bëgg a jot àq joo moomut, wala nga bëgg caa xañ nit àqam, xañ ca aji néew ji doole àqam. Loolu moo tax axraaf yëpp ak société yëpp bañ ger di ko xeex. Bu ñëwee ci charia al islaami nag, dañuy gis ne charia daf koo ŋàññi lool. Sunu borom dafa ŋàññi ger. Boo demee ci suratul Baqara, mi ngi naan: wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ila alxukkaami li taakulu fariqan min amwaali naas bil ismi wa antum taalamuun. Bu leen fob seeni alal bu ngeen di demee ci attekat yi di yoor ni ngeen di yoore baag, di fob sa alal di ko gaaral attekat bi ngir mu atte la lu dëgg, jox la àq joo moomut. Loolu mu jox la àq kii boo moomut. Loolu moom la imaamu Zahabi wax ne, imaamu Zahabi nee na: wa tudloo biha ilal xukkaam, ay wa tarshu, la tudloo bi amwaalikum ilal xukkaami wa tarshuhum biha kay yaqta'u lakum xaqan antum taalamun annahu la yaxillu lakum. Ñu ngeen fob seen alal di ko jox attekat yi pour ñu leen di jox àq joo xam ne yéen xam ngeen seen biir ne àq jooju seen àq, moomu leen ko. Kon charia al islamiyya, atteeb ger ci charia dafa xaraam, charia daf ko xaraam, ŋàññi ko bu baax a baax. Naka noonu sunna, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: laana allahu rashiya wal murtashiya. Am benn riwaay boo xam ne dane war raisha, kiy joxe ger ak ki koy nangu ak ki nga xam ne mooy dox seen diggante, mooy moom lañu mooy courtier bi daal, nga xam ne mooy def courtage, mooy facilité diggante kiy ger ak kiy nangu ger ak kiy gere. Ñooñu ñëpp ñoo tolloo bàkkaar. Te xam ngeen ne laxnatullaahi moom mooy Yàlla soril la yërmandeem. Kon ger lu bon a bon la, lu xaram. Naka noonu ijma Ibnu Qudaama nee na mboolem ulamaa ul umma ijma nañ ci ne ger dafa xaram. Kon daal ger lu xaraam la ci kitaaban wa sunnatan wa ijmaan. Mu bari nag ay suwar ak i mazahir, am ay feeñukaay. Bari na ay feeñukaay lool ci société bi, ci majaal boo dem rek daanaka. Boo demee ci majaalu taalim, muy établissement scolaire yi, des na ko fa seetlu. Danañ gere ci ger responsable ya fa nekk ngir ñu taswir ay shahadat, wala am ci ñoo xam ne dañuy fab asilatul imtihanaat, mooy examen yi bu jubee ñu fexe ba Fa asila yi ñu fab ko, mooy laaj yi, mooy question yi, ñu fab ko di ko, ñu ger leen, ñu di ko jox élèves yi, di ko war a def, ñu war a def examen te fekk date ba du jot. Loolu xeetu ger la, loolu danañ ko seetlu ci majaalu taalim. Naka noonu majaalu sixa, lu mel ne hôpitaux yi itam lu seetlu nañ fa ger bu lu baree bari. Moo tax itam bari na scandale yu ñu fi dégg, te li ko war lépp mooy ger. Ndax fop ñoo xam ne war nañoo def seen formation ba am qualification, te ger rek dugal leen fa, amuñu qualification bi ñu waroon am. Bu ko defee bu ñëwee di sàggane malade yi, duñ am qualification, duñ leen mën a toppatoo. Te loolu bis bu set ñu gis ko ci réseaux sociaux yi ak wasaayilul i'laam, toujours ñu dégg scandale yu mel noonu. Loolu itam ger dana ko waral, wala koo xam ne day miin am ay relation rek ci ministère ba, wala ñoom fa xam nomination yu mel noonu, loolu ger dana ko waral. Moo xam alal nga joxe, wala li ñuy wax service camarade la, wala baatu kilifa. Loolu day tax place yi ña fa war a nekk duñ fa nekk, te loolu itam day yàq ab société. Ni mu amee ci secteur santé, ni lay amee ci secteur éducation bi, yàqu-yàqu yu bari. Te loolu la muy jur, conséquences yi muy jure ci alal fard wal mujtama, moom itam ku seetlu da nga ko gis. Ndax bu fekkee ci majaalu taalim la, ñu taswir shahadaat yi, nit ñi fa am qualification yi ñu yaakaar ñoom amuñu ko, boo ëllëgee loolu conséquence bi ñoom danañ ko subir, ñoom moom nit ki ci boppam, waaye société bi itam, société bi muy dund mooy pénc mi, mooy asaar yooyu yu négatif yooyu, jeexit yooyu itam day feeñ ci société bi. Ndax dana feeñ ci bu ëllëgee place ba ñu ko teg du mën a doxal liggéey ba ñu gàllu ca loosam, nit ñi ñoo cay loru. Bu dee ñu kuy jàngale, ña muy jàngale du ñu am compétence, du ñu am qualification, moo xam domaine bu mu leen di jàngale, ndax shahada ba dañ ko taswiroon, wala ñu yónnee ko question yi mu geroon, ñu jox ko ko, mu xam ko te datu imtixaan ba jotul. Naka noonu ci wàllu douane, secteur douane ak secteur police ak bépp secteur boo xam ne responsable nga fa, ku xool, ku seetlu da nga fa gis ne foofu ger dafay am bu baax a baax. Bokk na ci lay màndargaal loolu, léeg-léeg nga gis ay médicaments yu périmé yu ñuy jaay, yoo xam ne day tasaaroo ci dëkk bi. Ñooñu nañu def ba jàllale ko, nañu corrompre responsable yi ne ci frontières yi ba jàllale médicaments yu périmé yooyu, wala ay ñam yoo xam ne dañ koo importé te mu périmé, waru ko jëfandikoo, wala ay faux billets, wala ñuy jàllale dorog, yooyu yëpp ger dana ko waral. Li ger moo koy yombal ñaare, mooy tax mu tasaaroo loolu. Te su boobaa itam conséquence bi société bi ñoo koy subir, ñoo ci loru ci médicament yu périmé yooyu, mooy garab yu yàqu yi, wala ay ñam yoo xam ne date yi jeex na, war a koo jëfandikoo, wala ay faux billets yoo xam ne bis bu set ñu dégg lu mel noonu ci réseaux sociaux yi ak wasaayilul i'laam yi, ñuy wax yooyu scandale. Te loolu li ci ëpp itam càgganteeg, ci li ci ëpp càgganteeg responsable yi, wala ñu ger leen, wala loo ña def loolu, bu ñu ko defee ba noppi, la leen ca war a fekk, sanction yi leen war a fekk du leen ca fekk. Loolu itam benn baat jóge ca kaw, muy nufuus wala muy nuquut. Loolu ci màndarga yi nga xam ne yi ger di feeñe ci la bokk. Te li waroon a am mooy ki nga xam ne daa nekk responsable ci service public, war a yombalal citoyen yi la ñu fay soxla, nga xam ne loolu dañ ko koy fay ci liggéeyam, waru ca laajaat dara. Li waroon a am bu fekkoon ne nit koo xam ne ak bëgg réew ma ngi ci moom, Wala mu gëm diine, waasixu diine bi dëgër na ci moom, kon su boobaa du laaj xaalis. La muy bëgg rek mooy dimbali nit ki ngir am ci ngërëmal Yàlla. Taqarrub ilallah, li taqarrub ilallah moo waral, moo war a doonoon moo li koy animé ba tax mu mën a jàppale kooku, waaye du ko laaj xaalis. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masalil jasadil waahid. Nit ki ak moroomi jullitam dañoo mel ne benn yaram rek, lu cay metti cër yi ca des yëpp dañ koy yëg. Waaw, li ci des itam mu ne masal mumini kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'dan, masal mumini kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'dan. Waxati na daan ne allahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axi. Dellu waxati ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Kon nit li la li nga li nga li nga li responsabilité bu ñu la jox, place bu ñu la jox nga nekkal fa état ba, li nga war a def mooy dimbali sa moroomi citoyen ci jàpp leen ci loo xam ne seen xàq la, àq ju ñu war a jot, waaye waroo caa laaj, waroo leen caa laaj yeneen dërëm yoo xam ne da nga koy dollendi ko. Ndax loolu su boobaa aklu amwaal naas bil baatil la. Ger kon yemul ci man mën naa dugg ci fi majaalil qada. Nit itam léeg-léeg justice bi, nit tooñ nit di ko won ne ko maa la gën a dëkk ci dëkk bi wala maa la gën a gudd loxo, ger ki nga xam ne mooy juge bi pour mu àttal ko lu du dëgg, comme ni mu rote ci aaya watlu bihaa ilal xukkaam li taakulu fariqan min amwaali naas bil baatil bil ismi wa antum ta'lamuun. Loolu itam justice bi seetlu, justice bi lu baree bari ñu ngi koy jàmbat ci ñoo xam ne dañ leen di tooñ ba noppi jaay leen doole. Loolu itam bu amee cim réew yàqu-yàqu lay jur. Danañ ko seetlu itam ci circulation bi, lu mel ne police yi nga xam ne dañuy taxaw ci circulation bi di régler circulation bi. Léeg-léeg nit ñëw la ñuy laaj ci këyit du ko matal, wala mu def benn infraction boo xam ne daf ko waroon a sanctionné, waaye bu ko arrêté ba gaare ko, bu ko laajee permis mën naa am mu génne 1000 francs wala ay 2000 francs roof ko ci permis bi jox ko, ñu gis mu delloo ko këyitam. Loolu itam yàqu-yàqu bi muy jur mooy nit ñi di doxee nu leen neex. Kayit yi nga war a am doo ko war a am, boo waree am visite technique wala oto bi war a baax, yooyu yëpp sa yoon lu ci nekk, mën ngaa dawal sax sans permis, ndax yow xam nga ne li dara du la ci fekk, ndax am nga relation wala am nga xaalis boo mën a gere. Te loolu yëpp nag fi muy dellu rek mooy sunu société dafa am lu ñuy wax ay léeb wolof. Dañ naan wolof de dafa léeb ni ko am kudd doo lakk, wala loxoy Kajoor day weesaloo, wala njariñ loo fekke. Yooyu ay proverbe la wala ay léebuy wolof yoo xam ne léeg-léeg ay njuumte da ci nekk, te ñoon loolu léeg-léeg dañ ciy dellu di ci dañ ci référé wu di ko bëgg ko def, bëgg mu ñuy orienté, muy orienté suñu dund, te léeg-léeg njuumte da ci am, ndax njariñ loo fekke ci gisinu lislaam day njuumte, ndax lislaam ci boppam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf la daf ne woon bu saa doon taxaw wa fii yeddi ahadikum fasila, mu am jëmbat lu muy jëmbat na ko jëmbat. Kon nit du def dara rek ngir njariñal boppam, loolu anaaniye la. Bi ci des itam comme kudd doo lakk itam, kii xalaat loolu mën na ne am naa relation wala am naa loxo bu gudd rek, lu ma neex naa ko def. Loolu dana pousser nit ki muy jëfandikoo ger. Yooyu bokk na ci dawaafan yi. Li ci des itam mooy doxul waasi'a diini yi, nit ki ñàkk diine, ndax nit ki bu gëmee ne day tekki di dajeek boroomam, Mu di ko xisaab, mu gëm xisaab, gëm dekki, su boobaa dana ragal ak tooñ, du bëgg a tooñ, day fexe ba diggam ak boroomam rafet, diggam ak ki moroomam rafet. Su boobaa dana moytu ger bu baax a baax. Kon ki nga xam ne radiya billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasulan, kooku dana moytu ger. Kon doxul waasi diine bokk na ci liy tax nit ki di jóg di jëm ci ger. Bokk na ci loola itam al ananiya, mooy égoïsme, nit ki nga xam ne njariñal boppam rek, xalaatut njariñal mbooloo mi, xalaatut liy defar société bi. Ndax ki nga xam ne daa war na fay ay impôt, te impôt yooyu buñ wëllëgee dañ ciy defi hôpitaux, di ci defi hôpital, di ci defi école, di ci def ay centre de santé, di ci defi tëli, su bañee fay impôt yooyu dem dugal ko ci poosu responsable bi, kooku itam nekkul koo xam ne ku patriote la. Li ñuy wax patriotisme dëgg-dëgg li mu laaj muy nit ki gëm réewam, bëgg réewam, bëgg société am avancé, kooku du def loolu, ndax loolu ngay def dañ ko war a delluwaat ci liy jariñ mbooloo mi. Waaye bu fekkee da nga ko dugal ci poste responsable bi, wala nga daje police de circulation bi, mu leer na la ne jaar fa nga war a jaar, am sa këyit yu mat, bu oto bi amul visite technique wala oto bi ñu war koo gaare, organes yi màggat na waratoo ko dawal, ngay gere di ko dawal di lor ay nit. Boo dawalee mu accidenté wala pneu bi toj, ay nit loru ci. Loolu boo gëmee Yàlla, waa Seexu diini bi dëgër ci, da nga xam ne loolu responsabilité la. Te rey nit, rey nit goo xam ne teyoo ko, la ca war ci diye, ku ne xam na ko, kenn ku ne xam na ne lu diis a diis la, 100 giléem wala ñaar wala 1000 xar wala 200 nag, loolu mooy diye ku rey nit te teyoo ko, te sàggan ci bañ a toppatoo sab oto, gere ba di ca def lu ca neex, ëllëg mu jur ay accident, ay bakkan rot ca, ñu loru ca, na nga xam ne loolu ci saw loos la tegu. Bàkkaar boobu ci saw loos la tegee. Gis nga li tax gere bon, yonent Yàlla Suleymaan bi Belqiis bi mu ko yónnee hadiye, moom dafa jàppe loolu ger, daan ne: atumidduunani bi maal fa maa aataani llaahu xayru mimma aataakum bal antum bi hadiyatikum tafraxuun. Ibnu Kasir dane: qawluhu taala atumidduunani bi maal li atrukakum ala shirkikum wa mulkikum bal antum allazina tanxaaduuna lil hadaaya wa tuxaf amma ana fala aqbalu minkum illa al islaamu aw sayf. Da ngeen may ger di ma yónnee àddiyee ngir ma bàyyi leen ci seen bokkaale gi ngeen nekk ak seen nguur yeng gi ngeen nekk. Waaye man ger du ma jenguloo, yéen yéenay jeng ngir ay hadaya ak i lu ñu leen di jox ngeen def seen poos loo, waaye man loolu taxumaa jeng, ndax li ma Yàlla defal moo ëpp dool lool. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla rëbb na arrachiya wal murtashiya ak as-saa'i baynahuma, mooy kiy def courtage, te mooy samsara. Courtage lu dagan la wàññi bu dee ci lu dagan, waaye bu dee ci lu mel nii nga xam ne da ngay faciliter guerre bi, ki bëggoon a dugal ay faux billets ci réew mi di lor nit ñi, wala muy dugal ñam yu périmé yu yàqu wala garab yu périmé ngir aljasha ak ananiya, maanaam foqale gu mu foqale ak itam égoïsme, xalaatul mbooloo mi, xalaatul wér-gu-yaram nit ñi, jëmmi boppam la xalaat ak poosam. Yow mu ko ci jàppale, yéen a bokk àtte, yéen a yem. Moo tax rachiye raichi moom itam mook rachi wal murtashi ñoo bokk àtte. Bokk na ci Ni ger di feeñe, ni ma ko waxoon, dem corrompre juge bi mu àtte la lu dëgg ngir mu jàng ci àtte bi, wala li ngay jox responsable bi na ci établissement scolaire bi ngir mu jox la laaji imtixaan yi njëkk waxtu wa, wala mu jaay la ab shahada. Yooyu yëpp, wala douanier bi nga xam ne moom itam dafa ne ci frontière bi, nga corrompre ko ngir jàllale sa marchandise yooyu nga xam ne day lor nit, yooyu ci mazahir yi la bokk. Bokk na ci itam ñi nga xam ne dañuy defal intervention ñoo xam ne amuñu compétence ci majaal bi nga xam ne fa lañ bëgg ñu tarxiix leen fa. Nga xam ne loxo bu li ñu naan ko am kudd doo lakk rek day daal duggaat, loolu lay orienté. Nga jëfandikoo baat, wala nga jëfandikoo baatu kilifa, wala nga jëfandikoo sa alal, ñu nomee nit ci barab, wala boog nit bi sax da lay politiqueal, ndax ger dem na ba ci domaine politique li mooy intixaabaat yi bu ñëwee, achat yi ñu def, achat de voix yi, fab nit jox ko xaalis ngir mu wateel la, te wate waroon doon diggante, waroon nekk sa, nga waroon ci am ak conviction ak xalaat sa borom, wa aqimu shahadata lillah, ndax wate shahada la, wa aqimu shahadata lillah wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbu. Nit ki ñëw jox la xaalis ngir nga watal, wala mu jox la xaalis ngir nga bañ a wate, loolu itam koo ko def am nga bàkkaar. Loolu xeetu ger la, suuratun min suwari rashwa, ndax xeetu ger la. Loolu lépp bokk na ci conséquence am mooy teg ci place ku fa wërta nekk. Bu ko defee la muy juri ëllëg mooy yàqu-yàqu ci askan wi ala mustawal afraad wal jamaa. Conséquence, maanaam jeexit yi nga xam ne mooy impact négatif yi, ngeen jéggal ma ci wax yi baati tubaab yi, dafa am concept yoo xam ne du neex a wax noonu direct. Impact yi mooy al asaral mudammira, bokk na ci mooy tasaaroo riche, mooy ak xidaa wor, ak fen, ak tawaakul, ak tayeel, ak xabru nubu. Maanaam ñi nga xam ne dañoo amoon ay malakat, Yàlla may leen am ay mawaahib, su boobaa seen loolu day suulu, ndax dañuy xam ne jërul ko dal. Ginnaaw boo jàngee ba, wala nga mën a xalaat, génn xalaat yu am njariñ, kenn du la faale, ndax am na koo xam ne moom am na lu gën a gaaw, yow du la jaral sonn. Day tax nit ñi tayeel, day tax nit ñi tayeel, kenn dutu xalaat, kenn dutu farlu, kenn dutu xereñe la muy def, ndax da ngay xam ne am na lu la ci mën a génne, mooy ger mën la caa génne. Te itam doo am fiiraange itam, fiiraange day rey fiiraange ci sam réew. Waaw, mooy shu'urul intima, shu'urul intima bi nga war a def ci sa mujtama, loolu lay rey ba dootoo am fiiraange ci réew mi, dootoo am fiiraange ci dëgërub institution yi réew mi, ndax dañ naan réew mi moom alfasaad xas na tasaaroo rek, lu neex waaye def, ko am kudd doo lakk. Yooyu su boobaa réew mi day yàqu, secteur boo dem scandale rek nga fay dégg. Loolu day tax itam wa min samma tusaabu masaalihu umam bi shalal, day mujj intérêt yi nga xam ne mooy intérêt général bi day mujj nekk lu sem. Bu doon loxo boo xam ne ni ab loxo di chemin ba borom mënulu caa jëfandikoo dara, day mujj intérêt général bi nga xam ne mooy moom ci moom la ñëpp bokk, loolu lépp day yàqu. Ndax réew, bu dee réew mu su mel ne suñu réew mi nga xam ne wutoon nañ ay, amoon na organes yu ñu créé lu mel ne OFNAC ak Yeneen ñuy kere tudd ko enrichissement illicite. Yooyu yëpp dañ koy taxawal, waaye ger gu ger tasaaroo ba sori ci nit ñi lool, moo tax yooyu du mën a dox. Ndax buñ ko bëggee doxalee tam, buñ doxalee tuuti rek daal di épingler ay nit ñoo xam ne jàpp nañ ne ñii war si loon a jàpp, ñu daal di ciy delluwaat gannaaw. Kon loolu la ger di jur. Day tax itam nit ñi dutuñu am itte yu kawe. Day tax itam ay élection cim réew, élection yu jaar yoon du fa mën a am, ndax ñi nga xam ne ñooy responsable ya war a àtte ne ca kaw mën nañ leen a ger ñu sàcc élection yi. Loolu lépp mooy ger da koy indi. Kon nag baa bu loolu amee, lan mooy pexe kon? Lan mooy pexe? Pexe mooy delluwaat ci diine, jàngal nit ñi diine, conscientiser nit ñi, jàngal leen diine, jàngal leen bëgg sam réew, ñu gëm Yàlla, jàngal leen ak doylu. Ndax li gën a xiirtal nit ci muy jublu ci di gere wala muy nangu ger, léeg-léeg mooy doxfu mustawal maïcha, maanaam niveau de vie bi muy dund, mu gis ne moom am na ñeneen ñu muy liggéey loolu feneen, wala ñoo xam ne ñoo ko ëpp salaire, moom ndaxloom dafa tuuti, ñooñu ëpp ko salaire, di am seeni kër yu baax, di dawal seeni 4x4. Bu amut ngëm Yàlla bu dëgër, wala yaruñu ko, amut yar bu dëgër ci ak doylu, su boobaa loolu mën na ko yóbbee mu dugg ci wàllu mbirum ger. Waaye li nga xam ne mooy turuqul ilaaj, li nga xam ne mooy saafara ger, yooyu bokk na ci jàngal nit ñi seen diine, yar leen, jàngal leen ci bëggum réew. Ba pare bokk na ci itam ñay def loolu ñu leen di siiwal. Képp kuñ ci jàpp ñu bañ ko mëpp mëppal, waaye ñu siiwal ko. Kuñ ci jàpp itam ci loxo ci poos, buñ la jàppee la ca war ñu def ko, sanction yi ca war, moo xam dañ laa war a tëj, moo xam dañ laa war a laaj alal. Sanction mën naa nekk alal, mën naa nekk kaso, mën naa ne war laa siiwal itam ba ñëpp xam ko. Loolu dana bokk na ci lii saafara ger. Te itam ku ñu jàpp ci ger, alal ja nga yoroon itam, ja nga jëlee ci ger itam, ñu nangu ko delloo ko, ndax du alal ju lew, alal jooju lewut. Alal ji du alal ji lew, dañ ko war a nangu. Jarima maaliya la, comme ni jaraay maaliya yëpp mel. Léegi nag suñu ko ki ñuy jàpp benn mu reconnaître ne moom da doon ger wala dañ ko doon ger, su boobaa loolu dutuñu soxla loolu doy na sëkk. Bu reconnaître ne moom da doon ger, loolu yasbutu tasbut bi rashwa. Loolu ci turuq yi nga xam ne turuq isbaate rashwa laa bëgg a wax. Turuq yi nga xam ne ci la ñuy saxale ger mooy nit ki reconnaître ne da doon gere wala dañ ko doon ger wala ñu am ñu ko seede. Su boobaa nag ni ñuy seedee alal yëpp mooy shahidayni adlayni ñoo koy seede, wala shahidun wamrataani, benn seede ku góor ak ñaari jigéen, wala shahidun wa yaminul mudda'i, benn seede ak ngiñul ki nga xam ne moo tuumalaat. Su boobaa ci loolu la ger di saxe, maanaam ci lañu jàppe nit, wala boog alqarinatul qaati'a, jàpp loxo ci poos, maanaam kiñ doon jiiñ faux billet buñ ñëwee di ko jàpp fekk mu yor ay dollar wala mu yor ay euro, te loolu leelu nekk fu Ñu gis ko mu yor ci lim bu baree bari ci këram, wala mu yoroon ay machines yoo xam ne machine yuy falsifié ay xaalis, di jéem a defar xaalis, ñu jàpp ko. Loolu la ñuy wax jàpp loxo ci poos. Loolu mooy alxarinul qaati'a. Ci yooyu ci lay ger di sax. Am na at mu jot am na ay rapport mondial yoo xam ne day génn di wax li ger di yàq. Am na rapport bu génn ci 2022 bi rek, la ca jiitu mooy dañ ne la mauvaise gouvernance et la corruption sont reconnues comme obstacle considérable au droit à l'éducation et à la réalisation des objectifs mondiaux pour le développement. Nee nañ corruption ak mauvaise gouvernance toujours ñoom ñaar dafa am lu leen lié, mooy mauvaise gouvernance ak corruption. Te mooy gouvernement bi, responsable yi tàmm nañ ger, kon duutuñu doxale réew mi ni ñu ko war a doxale. Élection sax bu amee, la ñuy xalaat mooy sàcc élection yi. Ressources yi nga xam ne ressources minières yeeg ressources yi fi am yépp, la ñuy kii mooy jéem caa di ci am ay, maanaam jéem ci doxal ca, maanaam doxal ci, di ci doxal fa ger ci étranger yi nga xam ne ñooy ñëw war a liggéey lool. Duñ xool société yi gën a am compétence, waaye ki leen di gën a jox xaalis, lu ñuy def sa poche, seen poche la ñu xool. Loolu nag, loolu mooy indi mauvaise gouvernance. Moo tax toujours fu ger am, mauvaise gouvernance dafay am. Moo tax ñoom ñaar dañuy gàllankoor lépp, danañ gàllankoor njàng mi, gàllankoor wér-gi-yaram gi. Bu su boobaa résultat li muy jur mooy kenn dootu am compétence, réew mi lépp taxaw. Moo tax ger delu xaraam, diine yépp condamné ko, rawatina diine lislaam, ndax diine lislaam diine yi maandu la. Sunu borom dafa bëgg alxistu am ci kaw suuf, moo tax mu wàcc yonente yi, yónni yonente yi, wàcc téere yi: laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitaaba wal mizan li yaquma annaasu bil qist. Te ger day tax équitable ak justice du am ci kaw àdduna. Bu ko defee nit ñi, ñi néew doole dañuy loru, ñe leen ëpp doole du ñu leen dimbali, te loolu injustice la, te moom la Yàlla bañ ba wàcc yonente yi, wàcc yonente yi, wàcc téere yi, yónni yonente yi. Kon ci gàttal, loolu mooy tomb yi ñu fi dajale woon. Bëggoon koo laabirante gi yéen, di sant bu baax a baax waa daayira Muxaddamatul Xidma, sant itam mbokk yi fi teew yépp, di ñaan li nga xam ne moo jub ci waxtaan bi, xam ne sunu borom la, li ci dëng itam ci sunu gàttañ la ak sunu néewal, waaye ñu ngi koy jéglu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf sëriñ bi ci thème bu am solo bi nga xam ne doon na ko gaaral. Comme niñ ko junjee woon rek, muy thème de société boo xam ne feebar la boo xam ne ni yàgg na fi, jiitu na fu lislaam ay junniy junniy at. Kon buñ déggee waxtaan wi, danañ ci mën a jàng ne ger dafa am ñu koy séq. Ñetti parti ñoo fi ne. Dafa am ku ñuy wax arrashi, am ku ñuy wax arraish, am ku ñuy wax almurtashi. Ki nga xam ne mooy ger, mooy joxe. Ger nag, comme ni ko sëriñ bi leerale, du joxe rek, def service ci la, def intervention ci la. Kon kiy jëf-jëf ji mooy benn partie bi, kaneen ki mooy kiy nekk intermédiaire, intermédiaire ak kay nangu ger gi. Kon ñetti partie yi ñooy séq ger. Kenn ku ci ne mën naa jóge ci yow képp, te fekk yéen ñépp yéenay bokk acte bi.
Loolu misaal bi ma lay ci jox nga mën koo gis mooy nga nekk ci kër kilifa. Pour ñu gis kilifa gi, yaa fa mën a yóbboo. Am ku la neexal ne la damaa bëggoon nga yóbbu ma ci sëñ bi, waaye bunt ba muy jaar yow nekkoo fa, kaneen ku dul ka nga joxoon moo fa ne, waaye xam na ne joxoon nga diw, waaye bi nga ñëwee mu bàyyi la nga jàll. Kon yow kooku joxoo ko alal, waaye xam na mbir mi, mooy li ñuy wax li ñu naan teg diil. Kon diil bi xam na ne am na, doonte moom jëriñu ci. Kon kooku ci kuy jëfandikoo ger ca lañ koy boole. Boo xoolee ni ko sëriñ bi waxee, ger dafa nekk fléau boo xam ne, feebar boo xam ne diine yépp ko mas a bañ. Waaye yëmul ci diine, bépp idéologie wala bépp xalaat bu dul diine sax da ko mas a bañ. Ger rek moom lañ gis muy loo xam ne ñépp dañ cee dëppook lislaam. Amul benn xadiya booy jël boo xam ne ni ñépp dëppoo nañ ci lislaam ba mu des ger. Tubaab yi, yéefar yi, juif yi, ñépp dëppoo nañ ci ne ger baaxul, day yàq société, da koy màbb. Bu dee lislaam moom dolli na ci ne day tax say jëf kenn du ko nangu. Danaa ci ñëwaat léegi, ndax aaya bi bi mu koy wax, ginnaaw bi mu waxee koor, wax li'tikaaf, wax jëf yu baax yooyu, ci la ñëw ci mbirum ger. Buñ demee ci benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Taha Abdurahman, di benn faylasuuf bu mag ci falsafatul axlaaq, day wax ne dafa am lu ñuy wax al aqlul mujarrad ak al aqlul muayyad ak al aqlu as-salim. Al aqlul muayyad mooy ki nga xam ne ab yonant la, Jibril da koy dikkal, kon xelam am na lu ko dëgëral, xel moomu day bañ ger. Bu dee al aqlul mujarrad mooy ki nga xam ne moom dëgërloowul dara, nit ku am xel nii rek di xalaat, kooku tamit faaw da ngay bañ ger. Ger moom natiiru doomu aadama moo ko bëggul. Kaneen ki mooy al aqlul musaddad, mooy ki nga xam ne moom du yonant, waaye xelam dëgërale na ko alxuraan wala lu baax. Kon ger nga gis ne xel moo gis rek bëggut ger. Mooy loo xam ne gaaw na ci màbbu ab société, gaaw na ci indi fayit ci mbir moo gis. Moo tax ger mën nañ koo tënkaat ci point yi. Mooy loo xam ne nii wóor ne amoo ci àq, nga fexe ba jot ci, ci neexal booy neexal wala service booy joxe wala lu mën di doon. Mbokk yi, ger lu jar a bàyyi xel la, ndax day loo xam ne nii bu xasee jullit bi bu ko xasee def, jëfam na xam ne dara nangootuñ ko ci, day màbbu jëfam yépp, te dafa nekk sew-sew boo xam ne nit mën na koy def te du ko xam. Moo tax waxtaane gi am solo. Baneen bi, lii nii xam nga ne sa àq la, waaye teg nañ la ci fitna yoo xam ne mënoo ñàkk a joxe richwa ngir mën cee jot. Loolu buñ foog ne du richwa, loolu ger la, sa àq la. Waaye nga ne daal lii am na fitna yoo xam ne nii faawu ma joxe pour mu jàll. Mbokk yi, bu ma joxee misaal bi, ñu bari danañ ko mën a dëppaleeg li xew ci suñ jamono ji, ndax ñu bari ñu ngi koy jëfandikoo te lislaam ger la ko jàppe. Xëy na bu may jeexal danaa indi loo xam ne nii day nuroo ger te du ger. Imaam Xardaawi wax na ci loo xam ne chaque lien ger la waaye du ger ci suñ système d'application yi ñuy def. Wala àq ji nga jox ko koo xam ne nii wóor na la moomu ko, waaye xëy na dafa am lum la ca dig rek nga ne naa ko jox, xañ ko ay moroom moom yoo xam ne ni ñoo ko ci ëpp àq fopp. Wala mbir mi ñépp a ci yem, Waaye nga fexe ba jàppandil ko ko moom. Ah, sa waay daal, sama dossier bi daal bëggoon naa nga jàpp ci. Nga xam ne da lay wóor ne am na lu lalu ca suuf. Lii mu la jox, bu la ko joxutoon du demee ni mu demee. Kon dossier bi da nga koo facilité, waaye nag la tax nga def ko daa am lu mu la dig wala lu mu la jox. Waaye bu doonoon dañ koy teg ci ak maanu rek, du ca jot. Loolu loo mën a def ba jot ca rek, moo xam ak joxe la wala jëf la, ger lañ koy jàppe. Kon ci biir loolu danañ xam ne ger ñett ñi ñépp ñoo koy seq. Ndax ger dañ koy mën a dugal ci al muamalaat, ndax xamoon nañ ne al ibaadaat moo fi am ak al muamalaat. Doonte xam nañ ne jëflante yi ibaadaat la ci njàngalem lislaam, ndax bu ñu nee jaamu Yàlla, lim nekk sa diggante ak sa borom directement moo tax, waaye ab jëflante la. Waaye jëflantey doomu aadama ci la richwa di dugg, muy ger. Doonte xam nañ ne ci njàngaleem lislaam sa jëflante bu ne war nga koo dugge noo xam ne ak jaamu Yàlla lay doon. Lépp looy def mu bañ a neen, nga jublu ci ak jaamu Yàlla. Loolu bu amoon rek, richwa du mën a dugg fii. Waaye tamit mbokk yi, ñu xam ne ger du jëmm rek moo koy def. Institution mën naa def ger. Institution boo xam dafa am lu ñu ko dénk ngir mu war koo joxe. Institution bi am lëm mën naa jëfandikoo ger. Day am, moo xam société la wala entreprise la wala ab agence la wala direction la wala lu mu mat ni doon. Kon nga xam ne ger ñépp la touché, te mooy loo xam ne ni mën nga koo def te doo ko yëg. Loolu tax Alxuraan bi mu melal yahuud yi ci seenu mbon, bokk na ca melo ya dañuy jëfandikoo ger. Waaye Alxuraan ger dana ñëw dugal ko ci aklu amwaali naas, lekk alali nit ñi. Mën naa ñëw dugal ko ci as suxt, muy firi ger. Mën naa ñëw tamit dugal ko ci alfasaadu fil ardi, yàq ci kaw suuf. Boo xoolee naafeq yi biñ leen wax laa tufsidu fil ardi, bu leen yàq ci suuf si, lu ñu wax? Dañ ni ñoom liñ tontu mooy ñoom lu tax ñu leen wax bu leen yàq, te ñoom moo ne de li ñu def day defar. Dañ leen ne bu leen yàq ci kaw suuf, ñoom ñu ne nan lañ leen mën a xoole naan bu leen yàq, te ñoom seen mission mooy defar. Loolu li ko waral mooy Alxuraan bi muy wax dane fii xuluubihim marad, seeni xol feebar da cee am. Te loolu balaaxa ab Alxuraan la, ndax xam nañ ne feebar yaram moo koy amee, te feebar ci yaram day yàqu yaram. Feebar ci xol nag sikk sàkk la ak kiñaan ak moy, te day yàq ab xol. Moo tax mu jëfandikoo baatu feebar. Seen feebar boobu nag moo waral buñ leen lee bu leen yàq, ñoom dañuy jàpp ne ñii di wax bu leen yàq ñoom ñoo yàqadi. Seen feebar moo tax mënuñoo gis seenug yàqu ak seenug lu bon. Moo tax Alxuraan jëfandikoo baatu feebar boobu. Kon ku xolam xasa feebar rek, xeeti mooy Yàlla yii di lislaam di tere yépp dalay yomb. Moo tax ñu ne Alxuraan ne alaa innahum humul mufsidoon. Bu dee yàq kese kese, ñoom ñi ñoo ay yàqkat, ndax dañuy yàq ci kaw suuf, ndax suuf ger da koo jëgalu. Ger day tax nit ñi dañuy tàyyeel, kenn du def li nga war a def, kenn du xamati kan moo am compétence ak ku ko amut. Moo tax Alxuraan ne sammaa'uuna lil kazib akkaaluuna li suxt, ci seeni melo la bokk. Waaye nag fa in jaa'uuka faxkum baynahum aw a'rid anhum. Yow yoonte bu ñu la ñëwalee
Àtte leen wala nga bàyyi leen ñu dem. Wa in turid anhum falan yadurruka shay'an, duñ la lor mukk mukk mukk. Waaye nag wa in xakamta faxkum baynahum bil qist, booy àtte nag moom àtteel ci ak maanu. Mën nañoo dugal ba tey ger, nga joxe ci mbir loo xam ne ni wóor na lii dëgg la, nga joxe dara ngir loola deñ, loolu ci ger lañ koy dugal. Wala wóor na ne lii ak neen la, nga joxe dara pour loole sax. Kon gis ngeen ger ni mu yaatoo, foo dugg rek ger ma nga fa. Waaye nag foofu li mat a bàyyi xel mooy ger du li sharia di tere rek. Sharia li mi tere nga bëgg koo saxal ak nu mu mën a amee ger la, waaye luwaay réew mi, luwaay réew mi tamit lim tëral moom it ngay bëgg a wuuteeg loola, joxe loo xam ne nii day tax loola sax wala mu tuxu, dañ koy dugal ci ger. Moo tax sëriñ bi ci dénkaane mi daana wax ne kullu maa yaksiru xawaatira ahlil ard ngeen moytu ko. Kon loolu li ñaan alxawaanin al kawniya an naqliya yi nga xam ne ñiñ jamonoonteel ñoo ko tër ngir dund gi mën a jàll te juyewut ak lislaam, loolu moom jullit bu ne danga caa war a ànd. Loolu moo fi andi wa ulil amri minkum, loolu ñu bàyyi ko xel. Ndax yu mel ni seytaane da ciy jaar ba nit ki day gaaw a wut ay lay naan lii de nangam, lii de ay nit rek ko fi déedéet. Lépp loo xam tër nañ ko mbooloo mi ànd ci te juyewut ak lislaam rek, loolu ñëpp dañ koo war a sàmm. Ndax comme niñ ko waxee rek, ger moom mooy li nga xam ne moo gën a gaaw ci alak aw xeet, ndax moom côté yépp la laal. Mën naa ñëw ci alfasaad al iqtisaadi, économie, ger mën na koo yàq ba mu yàqu ya xeet. Alfasaad at taalimi yi, loolu lii rek ab tem la. Da ngay gis ñoo xam ne ni dañu am xaalis dem yóbbu 100 000 francs ñu jox leen bac, te bac da nga ciy am ay at jàng ko yeyoo ko ñu jox la ko, waaye nga tëbe fële am sa xaalis ñu jox la ko, da lay wóor ne amoo xam-xam bi, buñ la ca defloo ab liggéey amoo compétence bi, loolu nag réew moomu du baax. Kon xaa iman bil qist day tuxu, muy ak maandu, ak maandu amatul foofu. Wala kii moo lay jàngal, sa baay am na xaalis, xam nga ne mi ngi ci jafe-jafe dund, nga ne weer wu ne maa lay gàddul 200 000 francs, kooku du la mas a may note bu bon. Note bu baax bu mu la may ger la, te bu yàggee tamit lam lay jural mooy réer gu metti, te foo dem di fa liggéey doo fa def liggéey bu baax. Kon ngir société bi mën a jag ci wàllu enseignement, jàngale, ci wàllu économique, dañ koo war a jox ñu ko yeyoo. Buñ nee yeyoo nag mooy ñu ko yeyoo ci wàllu jikko te xam ko. Looloo tax Yuusuf jàngal nañu ko, yow buur bi de damaa bëgg nga jox ma section finance ak ministère de l'agriculture, damaa bëgg nga jox ma ko. Mu ne ko waaw, lu tax ma war la koo jox? Mu ne ko ñaar yi dafa daje ci man, dama koo xam te dama am confiance, amin, alim, hafiz. Kon ci biir loolu alxuraan dañuy jàngal ne xam rek doyut, am jikko ju rafet rek doyul ngir mën a sàmm mbir, da nga koy xam yor jikko ja ngir loola mën a dox. Yoon wii nag ci la Sëriñ Tuubaa jaaroon, muy defar nit ku baax. Ndax insaanun saalix mooy safaanu insaanun faasid. Nit moom benn day baax wala mu bon, te lii ñuy waxtaane muy ger mi ngi ci biir ak yàqute. Nit bu baaxee rek du mën a jëfandikoo ger. Kon ger moom képp ku koy jëfandikoo da ngaa yàqu, te inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Loolu rek war naa tax ñu bàyyi ko.
Kon Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee, programme bi mu teg mooy ñaar, mooy nit ku baax. Nit ku baax nag mi ngi koy jaare ci ñaar: tarbiyatul jism wa tarbiyatul aql. Yaramu doomu aadama moom lañ ca mën a génne mooy kàttan, kàttan guy mu tax mu mën a liggéey ba mën a denc yenn gàllankoor yi nga xam ne da koy xeemeemloo ba muy dugg ci jikko yu suufe yooyu. Baneen bi, xel mi, mooy mu yar am xelam ci xam-xam ak leeru dëgg ba mu jomm yenn yi. Moo tax buñ gënee xóotal dañ naan ger daal, surtout suñ jamono jii ñu toll, xeex ko weesuwul ñaar. Ñaari option la. Benn, nga defar nit ñépp bañ baax. Nit ñépp buñ baaxee, ger du am. Ñépp buñ baaxee, ger du am. Wala nga ne ah waaw, nit ñépp de kenn mënu leen a defar ñu baax, léegi nag damay defar ñenn ñi ñu baax, li ci des lu ma koy mottalee? Système d'informatisation. Mooy fexe ba informatiser lépp. Lu tax ma ne informatiser? Ndax informatique mooy loo xam ne nii mën naa détecter lu ne, lépp lu waay di nëbb mën na koo détecter. Te nag mbokk yi, képp kuy ger bëggut ku ko gis. Amul kenn kuy ger bëgg mbooloo mi gis ko. Kon boobaa day nekk shay'aani mutakaamilaani, day am complémentarité seen diggante. Ay nit ñoo xam ne nii dañuy baax ba pare ñu informatiser lépp, muy mën a détecter manki manki yi, ba loolu ñu doon daw du am. Waaye nag ci biir loolu, ki yore wàllu informatisation bi tamit ku jara formé la, ndax buñ ko formé wut mën naa dugalaat ger ci biir yëf yi. Te loolu, comme ni ko sëriñ bi doon waxe, gis nañ ko ci suñ système douane bi, suñ système politique bi, bépp wàll boo gis ci société bi rek ger fees na fa dell dell dell. Te moo ne ñi koy def ñépp de, boo leen nee du ngeen ab jullit, mën nañoo xeex ak yow. Te Alxuraan li mu jàngale mooy ger day màbbu jëf, day tax sa jëf kenn du ko nangu. Kon lu jara bàyyi xel la. Kon ñaar yooyu moom dañ cee war a bàyyi xel bu baax. Te boo xoolee pays yu développé yi, lii dañ cee sonn, li ñaan informatisation. Ba ci seen mbedd yi foo mën di jaar dañ ko wutal ay système de caméra yoo xam ne ni amul benn jëflante bu bon booy def te du ko détecté. Ndax ñaar yooyu rekk fi mën a ne. Kon war nañoo xalaat ci ay wasaa'il yoo xam ne nii du defar nit rek, ndax defar nit moom kenn mënu ko, defar nit ñëpp mënta ne, ndax Yàlla moo ko bëggewut noonu, moo bëggewut jamono mel noonu. Yàlla lim ñu sant ci jamono rek mooy fexeel ba boo fi jógee rëdd fi rëdd woo xam ne dañ xam ne yaa ko fi rëddoon. Waaye ñëw pour jamono jag moom amul kenn koo ko Yàlla may, ndax Yàlla moo ko bëggewut noonu. Kon ñu ñëwaat ci aaya bi ñu waxoon léegi, muy wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, muy aaya bu bari ay farañ pàcc, ndax baatub lekk gi mu fi jëfandikoo rek am na maanaam boppam. Lu tax mu waxut wala taaxusoo amwaalakum, seeni alali bopp, lu tax waxut alali ñeneen ñi? Bil baatili nag moo ciy dugal ger, dugal ci laneen ak laneen ak laneen. Kon Alxuraan dañoo tere suñuy alal ñu di ko lekk ci ak neen. Wa tuddloo biha ilal xukkaami. Xukkaam fii jubluwuñ ci juge yi rek. Képp ku am pouvoir ci mbir, man caa def, man caa dindi, man caa amub dogal, mën a faxe ba mbir mooma sotti, kooku mi ngi ci biir xukkaam. Ndax yataxakkamu fil ashya wa yatasarrafu fiha kayfa shaa, da ci mën a soppandiku nu mu ko neexe, man caa am décision, mën a xam loola wëy wala mu bañ a wëy. Kon danañ gis ne aaya bi mi ngi ñëw ginnaaw aaya yi doon wax ci koor ak li aju ci koor ci ay àtte.
Bi mu paree nag mu ne seen koor yi ma leen doon wax yépp ak seen jaamu Yàlla yi, bu ngeen baggee mu nangu, da ngeen di bàyyi ger. Aaya bii rek la ci teg. Alxuraan moom amul lenn luy ñëw par hasard. Lii bu ma ko dinnee teg fi lii dana fi jekk. Déedéet, lu fa tegu lu ne dafaa war a tegu, te xikmaa tax suñ borom teg ko fa. Kon aaya bi ñan lay waxal? Ñi gëm ñépp lay waxal, ak jamono juñ mën a ne, ak barab buñ mën a ne. Lan moo tax ñu ne bu leen lekk? Bu leen lekk mooy bu leen ko jël ci loo xam ne nii du seen àq. Lan moo tax nag mu jëfandikoo baatub lekk? Ndax xam nañ ne nit ki pour mu dund, li koy mën a may pour mu dund, li ci gën a am solo mooy lekk. Nit moom bu lekkul day faatu. Moo tax suñ boroom jëfandikoo baatub lekk fii, waaye jël rek lañ ci jublu. Bu dee baatil gi mu wax, bil baatili ci ak neen, mooy lépp loo xam ne ni shariha dëgganul nga jël ko ci alal. Nga ne ko, ah, lii daal sama waa ji moo ma ko may rek, moo ne ma daal garaawul. Déedéet, lislaam gisul noonu de. Doonte da koo neex muy teeyu bakkanam te lislaam dëgganalu ko tamit, ci baatil lay dugg. Riba da ngay gis ñu koy jëflante ci seen teeyu bakkan, teewut mu araam. Carte, njëgu sàngara, ger mii ñu doon waxtaane, wala kaay seedeel ma ci mbir mii, boo paree danaa la jox nangam, muy shahadatu zuur. Loolu moom lu ko gën a rëy amut, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Wala sàcc, jël alal la te sa bakkan teeyu ci, këf ci la bokk. Kon bil baatili gii dafa yëmul ci ger rek, dafa ëmbaale lii lépp, ger nekk ci biir. Kon aaya bi li mu bëgg a wax mooy bu leen jëlante seeni alal, wala ngeen di jël alalu jàmbur féetewoo ko ci lu dul àq, ngeen bëgg koo jaare ci ay neen, ay yoon yoo xam ne ni yoon yu tigul fenn la. Ndax mën ngaa tëgg sa plan ba mu jub te wóor na li lii moom jëmut fenn, ba nga jël ci alalu jàmbur, ci baatil lay dugg. Ndax mën ngaa nax nit ki ba jaarale ko ci, te bu doon démb doon tey du ci jaar. Loolu ci baatil lañ koy dugg, lañ koy tudde. Te loolu nag yomb na ci mbokki tubaab yi. Mën nañoo def seeni plan, layal ko ba mu rafet, ba nga dugg ci contrat, dugal la ba sa alal génn ca, te doo ca mën a dellu ginnaaw, te da lay wóor lii ak neen la. Baatil gii la suñ borom di junj fii ba tey. Kon daal dafa yëmut fii, lépp loo xam ne nii ak tooñ la wala ak jalgate ba nga jël alali jàmbur ci noo xam ne ni lislaam dëgënalu ko, doonte da koo neex, rawatina bu ko neexul, ci albaatil ci lay dugg. Léegi nag lu tax mu ne amwaalakum, seeni alal? Ndax buñ nee lekk alal, mën ngaa lekk sa alali bopp, mën ngaa lekk alali kaneen. Léegi nag bu dee seeni alal, loolu lislaam dafiy bëgg a jàngale ne communauté bi dañoo war a bennoo, dimbalante, solidarité, ba alali sa moroom nga jàppe ko sa alal, sàmmal ko ko, moom it mu sàmmal la sa alal. Loolu tax suñ boroom moo tax ma naan la baat bu mu jëfandikoo rek danga cay mën a gis yu bari ci wàllu balaaxa, ci xeeti jàngale yu bari. Kon laaf gi mu laaf baatu kum boole kook amwaal day gën a wane ne lii ak tere la. Ginnaaw seeni alali bopp laay wax, alali jàmbur yi dama koo jàpp seeni alal, kon nag lii moom ak tere bu jot la. Kon suñ borom mi ngi koy wane foofu. Ndax suñ borom bu terewut lii, bu dee yow alali jàmbur joo gis man koo daganal, kaneen tamit defaat noonu, kaneen defaat noonu, société bi fu mu jëm? Day yàqu, màbb. Ger nag lii dong lay def société, da koy màbb, Da koy yàq, day tax ñëpp tàyyel, kenn du xàmmee ku am compétence, ku am àq ak ku ko amul. Ñu ñëw ci wa tuddloo biha ilal xukkaami li taakulu fariqan min amwaali nnaas bil ismi wa antum taalamuun. Kon ba tey suñ borom mi ngi melal fii waneen melo ci ak aklu amwaali nnaas bil baatil. Loolu liñ ci jublu alxukkaam mooy képp ku kàddoom mën a wëy ci mbir, nga jox ko alal ngir mooma, ngir mbir mooma mu sotti la, doonte sa àq am na ca sax, waaye yaa ngi yeneen yéen a ci yem àq, ger lay tudd. Wala koo xam ne nii daal lii daal ngir mu faju wala ngir lii mu sotti faaw nga jaar ci moom, nga daal di koy jox as tuut ngir loola mu jàppandi. Comme ni ma ko waxee woon sànq rek, bu dee yéen ñëpp da nga ko yombalal, waaye yombalal gi dalaa jox dara wala dalaa dig dara, te wóor na la bu loolu amutoon bu ci yamee ñëpp du ci jot. Mooy li may wax léegi rek, ger dafa sew, moo tax Yàlla di digle sàmm diine. Dafa laaj jamono june foo toll mbir mooy dugg nga xam la ca lislaam wax bala nga caa dugg. Ndax nekkub jullit di sonn suba ak ngoon, waaye ngay def jëf joo xam ne ni dana tax sa jëf kenn du ko nangu wala ñu koy delloo, wax dëgg Yàlla yellut ci ab jullit, rawatina ci koo xam ne nii day wuyoo Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon aaya bi mi ngi noonu. Kon ngay dem ci ab àttekat di ko neexal ngir mu feeñal dëgg jëm ci sa côté, ba tey ci loolu lay dugg, ba tey ci loolu lay dugg ngir mu gaawal àtte beeg yooyu yépp. Rawatina nag bu dee da nga ko jox mu xam ne lii moom ger la, loolu moom loolu waxatuñ ko. Kon ak lu amwaali naas bil baatil moom, kon rishwa dugg na ci bu yàgg ak laneen lu mel ne moom. Kon baat bi dafa nekk baat bu beru, waaye léegi-léegi day dugg ci yeneen baat yoo xam ne nii yeneen yàqu-yàqu da ciy dugg. Innama jazaau alladina yuxaaribuuna Allaha wa rasulahu wa yasawna fi l ardi fasaada. Gis nga lim ko méngaleel, xeex ak Yàlla ak yonente bi te yàq ci kaw suuf. Wa ida xiila lahum laa tufsidu fi l ardi, li ma doon leeral léegi ci naafeq yi, ñooñu ñëpp lii ñuy tere nii di ger dañ ko daa jëfandikoo. Ida daxalu xaryatan afsaduha ulu baqiyatin yanhawna anil fasaadi fi l ard wala tufsidu fi l ardi baxda islaaxiha. Kon fépp fu suñ boroom tudde ak yàq rek, xamal ne maa ngi lay bàyyi waaloo xel ger. Kon la ñuy jeexale rek lañ waxoon, ñu xam ne ñett parti yi du set nañ koy bàyyi xel: ar-rashi, ar-raish ak al-murtashi. Ñu koy bàyyi xel jamono ju ne. Waaye nag dafa am benn boo xam ne nii danaa ci ñëw tëjeeg moom. Boroom xam-xam bu mag boobu di Alxardaawi indi na ko, ndax loolu mën naa yor chaque lu ger, waaye duñ ko jàppe ger. Lu dul ger da caa duggaat. Moo lu mel ne ñu am benn plateforme boo xam ne nii dañ cay joxe ab liggéey, ñu ne pour nga bindu ci plateforme da ngay joxe 50 000 inscrire. Man ngaa inscrire ci plateforme 50 000. Boobaa 50 000 yooyu kenn du ko tudde ger. Loolu mooy pour nga mën a am accès ci service bi rek, ñu mën a def sélection bi, xool kuñ koy jox. Loolu am na chaque lu ger, waaye du ger. Waaye nag buñ xasee inscrire ci plateforme bi nag, yow miy def sélection bi nga am ñoo ca tànn ñoo xam ne ni yeyoowuñ ko, nga jox leen ko ngir luñ la dikk nag, boobaa yaa ngi def rek ger.
Boobaa yaa ngi, loolu dafa nekk sew-sew boo xam ne dafa mat a bàyyi xel, ndax jamono mi ngi doxee doxin woo xam ne nii buñ bëggee ne lépp ger la duñ ci mucc. Waaye lii moom day am chaklu bi ñu bàyyi ko xel. Bis buñ gisee ne liñ doon bañ ci ger amu ci, chaklu bi rek la te dugg koo ca biir, loolu kenn du ko tudde ger. Lii moo am ci plateforme de location yi pour boo bëggee wut kër, ñu la kër sàngam gi ku ko bëgg de da nga joxe 100 000 dugg ci, ndax ñi ko bëgg dafa bari. Loolu fi ne ni courtier yi sax misaal lañ ci, ndax ñoom seeni service la ñuy jaay, seeni service lañuy jaay. Mën nañoo def plateforme boo xam ne nii courtier léegi fi ne daanaka genre entreprise lañ koy def, entreprise boo xam da lay wutal logement. Bu dee forme boobu laay wax, nga xam boo bëggee kër da ngay ñëw inscrire foofu, bàyyi sa xaalis, ñoom it ñuy jëfandikoo seeni coono, seeni service lañ lay jaay. Waaye nag bu dee ba ngeen yem ci àq nag, ñu bëgg a gënale xool ku am àq ak ku ko amut, yooyu moom foofu la ñuy wax ger. Kon daal lii ci gàttal, ngir jullit bi mucc ci, day xam sirru wujudihi alal ard, li ko bàyyi ci kaw suuf. Li ko bàyyi ci kaw suuf mooy defar. Ndax buñ fàtte ne dañ ñoo lancé défi bu mag, waaye suñ boroom xanaa suuf da nga fay yabal ñoo xam bu ñu demee dañ fay yàq rek, ñoo xam dañ fay lekk riba, di jaay sàngara, di ger, di lekk riba, di jëflante ci lu bon. Lii rek la suñ boroom doon bañ. Défi boobu la ñu lancé woon, ñun nag ñoo ko war a yëkkati. Nuñ koy yëkkatee mooy asalaax, baax, baax ak baaxal, asalaax wal islaax. Ak li ma waxoon léegi, ñu bàyyiwaale xel doxinu jamono ci informatisation, ndax kuy def corruption moom bëggul ku ko gis. La koy dimbale bañ koy mën a gis, informatique rek la mën a doon. Bu dee mbooloo mépp amoo ci ñu baax ñëpp, loolu rek nga mën a def. Waaye diine dafa demee noo xam ne ni bu dee jaar nga fi ñu la jaarloo doo juum. Waaye suñ jamono jii li ëpp ci nit ñi dañuy dund diine nim leen neexe. Da ngay gis jullit boo xam ne nii dem na ba am 50 at xamul ci tawxiid dara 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 dara, waaye loo ko wax ci wàllu business mu jommal la ci. Te boo demee ci wasaayaay Sëriñ Tuubaa yi, nee na damaa waral ci képp ku aju ci man, moo xam góor la wala jigéen, 60 melo ak juróom benn yii ci suñu borom yépp ngeen xam ko, mokkal ko, peeg ko. Dénkaane boobu moom lu ëpp ci murid yi fële lañ ko teg. Kon jullit bi li mu war a njëkkee mooy al iman bi tawxiid, jàng tawxiid ba xam nu ñu gëme Yàlla ak yonante yi ak malaayika yi ak ñi demee ne ñoom. Ndax loolu boo ko defut da ngay yomba yóbbaale, ndax boo jàngee tawxiid danañ la wax melo wu ne noo koy layele ba gëm ko. Boo xasee am tawxiid nag moom li ci des lépp day yomb, ndax da ngay xam ne lii ñu doon waxtaane muy ger, Yàlla mii moo la ko tere te lam ca dige du lu baax. Bu dee sa gëm Yàlla wér na moom, bàyyi ko rek ngay mën a def. Baneen ba mooy la koy mottali mooy al islaamu bil fiqhi. Jullit moom bala nga koo tudd da ngay jëfandikoo fiq. Fiq nag mooy jaamu Yàlla yi ñuy gis, julleeg woor ak bañ a def lu araam ak yooyu. Loolu nag mënoo koy def ba pare di jëfandikoo ger, mënta ne. Shay'aani mutanaaqidaani lañ, dañoo àndut. Baneen ba ca des nga xam ne moo manqué ñu bari ci suñ jamono, ñaar yi moom yàgg naa am, waaye Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee bu mujj bi moo ko gën a yitteel, mooy al ixlaas, al ixsaan, def te Yàlla tax. Def te Yàlla tax nag mooy lépp looy def nga bàyyi ci xel Yàlla. Bu dee jullit bi li muy def mi ngi ciy bàyyi xel Yàlla, du mas a jëfandikoo ger, ndax du fekk loo xam ne day yàqu société nga koy def xanaa. Loolu nag mooy li Sëñ Tuubaa andiwaat rek, mooy alhimmatu. Alhimmatu ak al ixlaas ak at tasawuf wuute wuñ dara, mooy sa pas-pas nga yëkkati ko jëme ko ci Yàlla te Yàlla tax. Lañ koy tënkee nag mooy daal jullit bi war naa xam ne diine ñett ko composé. Li may faral di wax rek, al aqaid pas-pas, al ibaadaat jaamu Yàlla, ak al muamalaat.
Waaye li ëpp ci jullit ñi nag muhaamalaat moom dañ koy teg fële, dañ naan daal kii mën naa jaamu Yàlla, gëm na Yàlla, waaye ay jikkoom sax bu ñaawee duñ ci kii. Julli gu bari ak pas-pas bu rafet, jëflante bu rafet da koy jiitu. Te jëflante bu rafet ci ab jullit mooy xeeti jëf yu suufi yi lu mel ne ger ak lekk alal nit ñi mu moytu ko. Kon loolu la wax lañ waxoon ne nañ ko xëy na taaliq, xëy na thème bi gën naa yaatu lii, waaye daf mel ne waxtu wi jot na. Kon xam naa ñi ngi sant Sëriñ Modou Xabbaan mi doon gaaral thème bi, di thème bu am solo boo xam ne war nañ koy indee ko indiwaat, ndax fléau la boo xam ne nii li mu yàq ci société bari na. Yéen ñi teewoon ñëpp ñu ngi leen di sant, di sant waa daayira Muxaddamatul Xidma ci jëf ju rëy jii nga xam ne boroom dëkk bi lii dong nga taxoon mu sanc dëkk bi. Lii ngeen di def nii xëy na laneen mën nañ koo def de, waaye weesuwut lii, weesuwut lii. Ndax daana wax ne dëkk bii de lenn dong moo tax ma sanc ko, jàng ak jàngale, jàng ak jàngale. Te Yàlla xam ne bu doon toon tubaab bii fii lay toog di jàng ak jàngale. Moo tax ba mu ko mënut tamit ñëpp xam nañ ne def na lu ko ca wuutu. Sëñ Mbàkke Buso ñoom ñi ngi fi, sëñ Daam Abdourahman, sëñ Mamadou Lamine Gaye Firda, man ñëpp, sëñ Mbàkke Buso ñëpp dañ doon jàng ak jàngale, maam Thierno Birahim. Looloo tax bis mu ne woon sama dëkk bee di Touba, képp ku ma fa nekkal di jàng ak jàngale, ma nekk ci sa jiba, loo soxla daj ko. Waaye ku ko deful nag nga yam ak naari gànnaar yi ngay tuñ tuñi di ko wër ba sonn ca doog di ko am. Waaye nag loolu leen rek koy maye, mooy boo koy def nga am pas-pasu ne lii Sëriñ Tuubaa moo ko waroon a def, ma ko ciy wutu, te lii ngeen di def génnut loolu. Kon nag du yell ngeen woon ñu ci lu mel nii ñu mën caa wax te duñ ca wax, ndax dañ koy jàppe liggéeyu Sëriñ Tuubaa, ndax wax dëgg Yàlla dañ koy def muy. Waaw, ñu ngi sant bu baax ñëpp, jërëjëf.
Léegi xam naa li ñu ciy teg rek mooy di sant sëñ Xabaan ak sëñ bi nga xam ne moo doon taxawu jalsa bi. Ñuy wax ne képp koo xam ne am nga laaj yoo xam ne da nga ko war a laaj ci fatwa yi di ñëw, man nga woote ci numéro yi wala nga envoyé ko ci WhatsApp 76 602 59 15, 77 448 33 77, 77 765 58 73. Kon mawdu suba bi ñi ngi waxtaane maqasidu zaka fi sharia al islamia, muy ab bind boo xam ne Serigne Cheikhouna Mbacké Mourtala Fadilu moo ko fas yéene taxawee incha allah. Kon ñuy santati Serigne Xaban bu baax a baax ak Serigne Dambay mi nga xam ne moo doon taxawee jalsa bi te def fi leeral yu am solo. Ñu leen sant bu baax, di ñaan Yàlla mu dëgëral leen te yokk seen xam-xam ci daraja.